Salaamaaleykum mes chers internautes, delluwaat di rafet lu baax baax ànd bi ne ànd ak ñun. Tey nag dañ leen di jagleel édition spéciale jëm ci match bi nga xamante ni bi rek mu ngi doon dox diggante Sénégal ak Bénin te doon am niki démb fële ca stade Abdoulaye Wade. Bu fekkente ni bii nag am na lu ñu mën a jàpp ci match boobu rek, benn moo lay doon, moom mooy magnifique. Fàttali leen rek, match boobu nag mi ngi nekkoon ci première journée éliminatoire CAN 2023 ba war a amee fële ca Côte d'Ivoire. Mu mel ni nag équipe bu champion d'Afrique yi dafa mujj làpp-làpp yu métti équipe bu Bénin ba 3 bal ci 1. Ñetti bi yoo xamante ni bii nag, ka nga xamante ni moom moo ko dugal moom mooy El Phénoméno Sadio Mané. Tey moom du ma ne Sadio Mané, mais Sadio Mania. Vraiment, il a été excellent ci match boobu. Sadio Mané démb moom moo nekk première fois mu dugal li nga xam ne moom mooy triplé ci équipe nationale bu Sénégal. Ñetti bii la dugal démb, loolu di la première fois ci carrière am ak équipe nationale bu Sénégal. Mu nekkoon match bu explosif pour moom, moom mu di Sadio Mané. Ñetti bi yooyu nag may ko mu battre beneen record ci équipe nationale bu Sénégal, ginnaaw bi mu battre record meilleur passeur décisif ak 22 passe yoo xamante ni bii jot na ko def ci équipe nationale bu Sénégal. Démb nag ñetti biyam yooyu moom moo ko may nag mu nekk meilleur buteur tamit bu équipe nationale bu Sénégal, muy 32 bi yoo xamante ni bi dugal na ko ci équipe nationale bu Sénégal. Battre nag record bi nga xamante ni bi kii di Henri Camara moom moo ko yoroon ak 31 bi yoo xam ne jotoon na koo dugal. Ba tax na dañ naan ko Sadio Mané, gàcce ngaalaama, félicitations El Phénoméno. Ñu def nag ab taxaw seetlu ci kooku di Sadio Mané. Depuis bi nga xamante ni bii nag jëlal na lii di Sénégal Coupe d'Afrique am bu njëkk, depuis boobu ba léegi nag kii di Sadio Mané dafa mel ni fett gu mbër sànni, moo xam ci clubam waaye tamit moo xam ci équipe nationale bu Sénégal bii. Ndeket ba ñu jëlee lii di Coupe d'Afrique ba yàggul dara, ñu doon dajawaat ak équipe bii di Égypte waroon a qualifié ci Coupe du monde ba, moom moomu di Sadio Mané yóbbuwaat ñu ci Coupe du monde ba war a am ci atum 2022. Jóge ci loolu nag di continuer ay performance am ci club ba mu nekk di Liverpool. Jóge ci loolu nag dellu siwaat démb, gannaaw ba mu battre record meilleur passeur décisif, daal di nekk nag meilleur buteur bu équipe nationale bu Sénégal. Kon nag léegi amatul lu kenn di laam-laame, incontestablement Sadio Mané moom mooy meilleur joueur bu histoire bu football bu Sénégal. Li ñuy laajte kay moom mooy ndax fii ak at yi di ñëwaat dinañ amaat beneen joueur bu mel ni kii di Sadio Mané. Jaloore ji nga xamante ni bi Sadio Mané defati na ko démb nag ci équipe nationale bu Sénégal, forcément dina indi ay répercussions ci carrière am, surtout nag ci jamono ji nga xam ne dañuy wax ne dafa war a jóge foofu ci Liverpool. Donte ne naam nag jamono ji Bayern de Munich avancé na lool ci dossier bu Sadio Mané, waaye nag comme ni ma leen ko waxee woon ci vidéo bi ma defoon fii ak 5 fan ci ginnaaw, dinaa leen defal lien bi ci suuf, te ma tuddee woon ko Sadio Mané info et rumeur. Bu yeboon nag ñu séentu yeneen club yoo xam ne dinañ ñëw fëgg ci buntu Sadio Mané ngir concurrencer équipe boobu de Bayern de Munich. Ba tey dañuy desandi ak moom moomu di El Phénoméno Sadio Mané. Démb nag ba match ba jeexee, indiwaat na ay précision bu baax a baax ci kàddu yi nga xamante ne bi yëkkati woon na ko barki démb bi def conférence de presse avant match ba. Muy xam la ne moom kat dafa defoon point de presse ni ki barki démb, wax ja nag wër àdduna, waaye li mu bëgg a xam ne daal moom mooy mi ngi Liverpool te club la boo xamante ni bi daf ko respecté bu baax a baax, te daa am contrat boo xamante ni bi da koo lié ak équipe boobu fii ak at. Ñi nga xamante ni bi tamit ñooy fans Liverpool yi, depuis bi mu tegee tànkam Liverpool ba léegi dañ koo jël bëgg ko def ko seen biir xol. Kon moom li ko war moom mooy mu am respect ci ñoom, am respect ci club boobu. Léegi nag li ci kanam moom dinañ ci xam dara. Ba tey des ci match bi nga xam ne doon dox démb nag diggante Sénégal ak Bénin, ba tey mu soxal kii di Sadio Mané. Record bi nga xamante ni bi nag Henri Camara da ko yoroon te mu mujj ko battre nag, moom moomu nag di Henri Camara nga xam ne moom moo yoroon record boobu nag, moom tamit yëkkati na ay kàddoom di sant kii di Sadio Mané. Kàddu yi mu yëkkati nag moom mooy yii: am naa mbégte ak kontaante bu baax a baax gis sama rak Sadio Mané battre record bi nga xamante ni bi yoroon naa ko, muy nombre de buts yi nga xam ne jotoon naa ko dugal ci équipe nationale bu Sénégal. Loolu fierté bu mag la ci man. Maa ngi koy félicité te di ko ñaanal nag muy continuer di dugal, ba pare teg ci yóbbu drapeau Sénégal fu sore sori, tegal ko ca bravo champion. Ba tey dañuy desandi ak yéen ci match Sénégal ak Bénin boobu. Ginnaaw Sadio Mané moom nag, bu fekkente ni bi am na beneen xale boo xamante ni bàyyi nañ ko démb xel ca match boobu, du kenn na ku dul kii di Pape Matar Sarr. Ndeket ba match ba jeexee, ki nga xam ne moom mooy entraîneur équipe nationale bu Sénégal di Aliou Cissé yëkkati na ay kàddoom nag di wax ci performance bi nga xamante ni bi kii di xale bi di Pape Matar Sarr jot na ko def. Moom moomu di Aliou Cissé ci ay kàddoom nee na kii di Pape Matar Sarr def na match bu baax a baax, te soppoon naa lool njaflax gi nga xamante ni bi rek amoon na ko ci match ba, rawatina nag déggoo bi dox digganteem ak kii di Youssouf Sabaly. Mbokk yi ne tey mu mel ne tey lii lañ leen andiloon tey suñu tour d'horizon, mu nekkoon nag spécial match Sénégal Bénin. Ñu jëlaat encore une fois de plus di sant di gërëm bu baax a baax El Phénoméno Sadio Mané. Xanaa di ko ñaanal rek mu continuer ci performance bi ba fii ak mondial 2022 bi war a am fële ca Qatar ak Coupe d'Afrique 2023 bu war a am fële ca Côte d'Ivoire, ndax loolu moom bu amee bénéfice su Sénégal rek lay doon.